الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعي سنته إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, nuyoo lislaam, di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne dugg nañu ko, di sant Borom bi tabaraka wa taala ci may gi munu may nu fekke ko, te lu bari ci sun ay mbokki jullit teewe woon ko nii nu ko teewe woon daaw, te Yàlla def teewe wuñu ko ren. Ñuy war a ubbee at mi révisé waat sunu bopp bu baax, xoolaat li nga xam ne moo passé lépp ci at mi, la ca nekk ay rëcc-rëcc ñu tuub ko, ubbee at mu bees mi ak tuub gu bees, ndax ñu ubbee ko këyit wu weex tàll woo xam ne dara ci gàkk-gàkk nekkagu ci. Ñaan itam Borom bi tabaraka wa taala, ñaan gu ànd ak dogu ak pas-pas, fas yéene at mii nuy dugg, nu fas yéene cee gën a jege Borom bi tabaraka wa taala, gën a taxaw ci ay santaaneem, gën a bàyyi ay tereem. Ndax at mu bees mi lim nuy tegtal mooy ne sunu dund mi ngi gën di wàññiku. Benn at boo dugg bu nekk na nga yëg ne am na lu baree bari lu wàññiku ci sa dund, te luy wàññiku te du dolliku nag bu yàggee dafay jeex. Te dund àdduna bi lu mu gàtt-gàtt lu bari xaj na fi. Da nga gis Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ñuy nettali yowmal xiyaam ña nga xam ne amuñu fa jàmm, nekk fa ci mbugal. Li leen Borom bi wax mooy: awalam nuammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa jaakum nazir. Ndax àdduna dund leen fa woon dund boo xam ne ku bëggoon a jub, jub xajoon na fa, ku bëggoon a fàttaliku, fàttaliku xajoon na fa, ku bëggoon a xam, xam xajoon na fa. Kon dund bi ñuy bàyyi rek muy romb di dem, ay at ay at di romb di dem, te lu bare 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 xaj fi ci wàllu jaamu Yàlla, nañu ko jéem a profitoo, jéem koo dabaatal, jéem koo baril ba bis bu ñuy dajeeg sunu Borom tabaraka wa taala fekk nu mën a am ngërëmam. Waxtaanu tey wi, ni ñu ko xamee, ni ko mbokk yi waxe, mi ngi jëm ci kaddu yoo xam ne jóge woon na ci ay kilifa, kilifa yi nga xam ne kilifa yu mag lañu ci réew mi, kilifa yu taxawee lu rëy lañu ci wàllu diine, am ay kaddu yoo xam ne dañu ko yëkkati jëmale ko ci mbooloo mi. Mbooloo mi war koo yittewoo, war caa seet loo xam ne dañ ko ca mën a jànge, def ko ay bind ngir mu mën leen a jariñ. Ndax loolu la nu Borom bi tabaraka wa taala digal ci kilifa. Li feek mi ngi lay digal loo xam ne ndigalul Borom bi la, ndigalul yonent bi la, di la tere loo xam ne tereb Borom bi la, tereb yonent bi la, yow li lay war mooy da nga ko war a topp. Innama almuminuuna allasina amanu, innama almuminuuna allasina isa du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Borom bi nee na ku gëm dëgg mooy koo xam ne ku ko woo, gis nga ki ko woo sax waxul ki koy woo kan la, waaye ku ko woo, isa du'u, suñ ko wooyee rek, ilallahi wa rasulihi. Bu fekkee ki ko woo ci Yàlla la ko jëme ak yonent bi la, bu mu geestu naan waaw ki ma woo sax mooy kan, yow neel lu mu may doyee rek, lu mu lay doyee, ilallahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum, sa tontu wërta doon dara lu may sami'na wa ata'na. Borom bi nee na ñiy wax loolu mooy dégg nañ li nga wax te danañ ko def. Nee na ñiy wax loolu mooy ñi nar a texe ëllëg. Kon ku yëkkati kaddu goo xam ne kaddu Yàlla la, jëmale ko ci jullit ñi, jullit ñi waruñoo seet kooku yëkkati kaddu gi mooy kan, waaye li ñu war a seet mooy kaddu googu mu yëkkati mooy lan. Ñu ne nag waxtaan wi mooy nu seet yan bind yoo xam ne dañ ko war a mën a dal di jóg jëfe fi saa si, moom la ñu war a mën a génnee ci seen biir waxtaan yooyu. Donte seen waxtaan yi sax lépp ay bind la moom, lépp la ñu war a dal di mën a jóg jëfe, waaye ñu gën cee sottante xel, gën cee leeral ba man cee bokk taxawaay, man cee bokk itam aw doxin. Lislaam ni ñu ko xamee mooy diine Yàlla ji nga xam ne moom la gërëmal jaamam ñi. Risaala bi nga xam ne moom la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi, nekkul lu may benn seen ci seen yu bari yoo xam ne daf fee romboon ci ay yonent, waaye bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw lonku ci yooyu dal di koy tëj. Ndax lislaam moo mas a doon diine Doomu aadama ba mu wàccee ci kaw suuf ba léegi, ndax mooy jébbal sa bopp Yàlla te doo ko boole ak dara. Loolu yonent bi fu mu mas a nekk bu nekk loolu nga doon woote ba mu yegg ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu motle ko ci boom tëj ko. Borom bi tabaraka wa taala digal nu ci biir lislaam boobu ne nañ ko wéetal ci di ko jaamu moom dong, ak itam nun bindeef yépp ñu nekk ay jaamam ci kanamam, kenn bañ a nekk buur ci kaw kenn. Moom la ne yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum allasi xalaqakum wallasina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen mboolem nit, li ma leen digal mooy ngeen jaamu seen borom, ndax seen borom kat moo leen bind, moo leen bind ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon ñépp. Jaamu googu kat ci ngeen di mën a amee sell, ci ngeen koy mën a ragale ba mën a am ngërëmam bu ëllëgee. Ndax jaamu Yàlla dong def ko benn buur, nit ñi ci des ñépp nekk ay jaam ci kanamam, loolu moo mën a texeel doomu aadama fii ci àdduna, moo ko mën a may ngërëmal boromam ci àllaaxira itam. Ndax loolu moo dëppoo ak nature doomu aadama. Doomu aadama ni ko Yàlla binde ci teral ko, may ko liberté ci wàllu xalaat, may ko liberté ci balaa jël lenn na fekk mu xam ko. Loola lay dëppoog moom mooy mu am buur boo xam ne bokkul ak moom nature, bokkul ak moom aw doxalin. Borom bi wax nanu ko ne wala qad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa rasaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Doomu aadama dama koo teral, jox ko daraja, gënal ko lu bare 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 ci kaw li ma bind. Bokk na ci teraanga bi mu ko teral ne ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yow doomu aadama, Yàlla li muy doon doon sa boroom nee na la lu mu la jox lu ne na nga ko seet ci sam xel ba doon loo xam ne dëppoo na ak loo xam ne xel war mënu koo gàntu, su ko defee nga doog ko jël. Nga xam ne kon may na ko liberté, mbir mu mën a doon bu ñëwee la jëfandikoo xelam, te xel ma nag bànneex bañ koo rax, su ko defee ba gis lay dëgg, su ko defee doog caa jaar. Pas-pas bu mel noonu su ko doomu aadama yorul, muy pas-pasu wéetal Yàlla rek, doomu aadama dana texee di ci dundub àdduna bi ñaari texee di. Bu njëkk bi mooy doomu aadama su fekkente ne wéetalul Yàlla, dana booleeg Yàlla leneen di ko jaamu. Te jaamu leneen lu dul Yàlla nag ak texee di fa la mën a yem, ndax leneen lu dul Yàlla dafa doyluwul walis leneen, day am lu muy soxlaal ña koy jaamu. Te jaamu koo xam ne nag faqiir la, daf laa soxlaal, yow bu boobaa dootoo nekk ci noflaay. Ndax bu fekkente ne njaatige li wala patron bi dafa lot am yu mu yittewoo, nu mu tumurankee rek, bu tumurankee 100, surgaam moom dana tumurànke 200. Ndax tumurankeem googu mi ngi koy teg ci kaw effort yi nga xam ne moom la surga bi man. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alxaniyul xamid. Yéen doomu aadama yi, yéen ñëpp yéen a aajowoo jëm ci Yàlla, waaye Yàlla nag mooy ki nga xam ne moom aajowoowu leen, moom dafa doylu, dafa sant. Leneen loo booleeg Yàlla di ko jaamu nag, loola moom daf dul doylu, loola mooy yóbbe doomu aadama fitna, moo ko yóbbe ak texit. Moom la ñu naan inna allasina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Leneen lu ngeen fi woo te du Yàlla, nee na jaam la, sa nawle la, jaam la comme yow, li nga soxla la soxla, li nga bëgg la bëgg. Waxaat ne yad'uuna min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, zalika huwa dalalul baid. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ih, la bi'sa al mawla wa la bi'sa al asir. Doomu aadama su fi bàyyee Yàlla di woo leneen, nee na la muy woo loram moo gën a jege njariñam. Leneen looy woote du Yàlla rek, lor ja moo ëpp njariñ la, parce que fekk na am na lu mu soxla, am na lu mu bëgg a mucc, te yow soxlaam ci yow la koy jéem a faj, la muy jéem a mucc itam ci yow la koy jéem a mucce. Su ko defee kon yow lor jëm doon daw yépp daf koy xëppaat ci sa kaw. Moo tax mu ne yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, la bi'sa al mawla wa la bi'sa al asir. Beneen texee di ba mooy doomu aadama yi su fekkente ne Yàlla boole nañ ko lenn, Yàlla yi dana daldi limu, ndax kenn ku nekk la ngay booleeg Yàlla du bokk ak la ko sa morom di booleel. Bokkaale moom bu xasee dugg si rek, teqali ko dafay daldi am, ndaxte kenn ku ne la nga booleeg Yàlla du bokk ak la ko keneen booleel. Yàlla kese ji dong la ñu mën a bokk, war a mën a ànd. Waaye su fekkente ne nee nañ nañ bàyyi Yàlla fële te ku ne wut sa yëfi bopp, wala nañ jël Yàlla waaye nañ ci rax leneen loo xam ne mooy ne ci wetu Yàlla, kenn ku nekk ka ngay def adjoint Yàlla du bokk ak sa morom ka muy def adjoint Yàlla moom itam. Su ko defee nag loola teqalikoo lay daldi andi ci seen biir. Teqalikoo googu nag bu ñëwee xëccoo lay daldi andi, xëccoo ga su ñëwee néewalante doole lay daldi andi. Néew doole ga su ñëwee nag loolu mooy may seeni noon yenn ca bitti di leen xeex, dal di mën a jàll si ci biir nag, gën leen a mën a tasaare, gën leen a mën a not, def leen ay jàmm. Moo tax kon doomu aadama pour ñu mën a am texe fii ci àdduna, il faut ñu boole ñaari mbir.
Def Yàlla rek muy Yàlla, ñoom ñëpp ñu gëm ko, def ko muy seen buur, ñi ci des ñëpp itam nag nekk ay jaam ci kanamu Yàlla. Ndax kat Borom bi tabaraka wa taala nee na njaam googu moom kenn génnu ci. In kullun illa aati rrahmana abdan laqad ahsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. In kullun la wax, ñëpp, amul kenn, du yonent, du malaaka, du dara, lu mooy booy présenté wu ci kanamu Yàlla ab jaam nga fay tudd. Illa aati rrahmana abda. Moo tax mu ne ñi ngeen di jaamu te duñu Yàlla, seeni nawle lañ, ibadun amsalukum, jaam lañ comme yéen. Yow beneen daraja boo leen jox, yow Yàlla di ko bëgg a jox, waaye Yàlla moom li mu leen considéré mooy jaam lañu. Ci biir loolu nag ci la doomu aadama yi mën a amee texe, ci la ñu war mën a amee jàmm, ci la doomu aadama di libéré, ci lay tinkikoo ci jaamu moroomam nitam. Ci lay mën a amee itam texe àdduna gu neex gi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala dig na ko ko yor pas-pas bu mel noonu. Nee na: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Nee na koo xam ne Yàlla rek nga gëm, war boole woo ko ak dara, booleeg di jëf li nga xam ne moom la la digal, yaa xam góor nga wala jigéen, nee na fii ci àdduna day da nga fi am dund bu neex, te boo ñëwee yowmal xiyaam itam dana la fay sab yool, dara du ca manqué. Maanaam Yàlla du la tiire sa tuyaaba yi nga doon am, du la ko tiire fii. Doo bokk ci ña nga xam ne Yàlla dinaa leen azhabtum tayyibatikum fi xayatikum dunya wastamtaatum biha fal yawma tujzawna asabal hoon. Ki nga xam ne dafa gëmoon Yàlla du bokk ci ñooñu nga xam ne Yàlla danaan la yow kat alaxira amoo fi dara. Nga ne ko ah, la ma doon jëf nag? Mu ne la nga doon jëf lépp kat yem na àdduna, ndax àdduna taxoon nga di ko jëf. Kon tey fii mbugal rek nga fi am, waaye doo fi am xéewal. Ki nga xam ne da doon jëf yor pas-pas bu wér boo xam ne mooy bi Borom bi tabaraka wa taala digle, addunaam dana ci neex, waaye su demee yowmal xiyaam itam tuyaabam dara du fa wàññi ko. Su fekkente ne nag lislaam lii lay defal doomu aadama ci ak texe, lii la koy defal ci dund bu neex, nun jullit ñi bu ñu delsi waatee xoolaat sunu bopp, xoolaat sunu réalité bi ñuy dund, te jullit ñi bu ñu ko waxee, jullit ñi yaatu nañu lool, bari nañu lool, waaye kenn ku ci nekk da nga koy dale ci sa bopp, dale ko ci fi la gën a jege. Kon bu ñu dee analyser situation jullit ñi, kon nun fii ci Sénégal la ñuy jël def ko misaal, donte li nekk fii moo nekk ci yeneeni réew wala sax lu ko gën a ñaaw nekk fa, waaye nag nun li nu gën a jege loolu lañ gën a xam, ni ko wolof di waxee, mbay ci sa wew tànk nga koy dale. Suñu seetloo kon situation bi nga xam ne moom la ñuy dund ci ak texee bi ak noonoo gi nga xam ne moo nekk ci seen biir, te lislaam waxoon ne day bennale, lislaam waxoon ne day texeel doomu aadama, nun nuy dund lu mel noonu, kon dana nu gëlëm war a laaj ne sunu texee di gi ñuy texee di, muy dund bu naqari bi ñuy dund ci suñ biir, ak néew doole gi nga xam ne moom la ñu néew doole ba sunuy noon lu ñu fab man koo xëpp ci suñ biir, mën noo teqale, di jël ñenn ci nun di ko xeexe ña ca des, loolu lépp ana lan moo ko waral? Baat bu teqale ko bi ñuy dund ak noonoo gi nekk ci suñu diggante, loolu yan moo ko waral? Dem sax ba jullit pas-pasu lislaamam dëgg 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 ñëweetu koo leeral, ndax bañ ñu am luñ ko tuumal ak fu ñu ko placé. Te Borom bi tabaraka wa taala waxoon ne woon walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin, Yàlla moo moom teraanga, moo ko yonentam ak ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Dem ba ku gëm Yàlla, pour ñu mën koo naw, pour ñu mën koo boole ci nit ñi, dafay nëbbu ngëm yàllaam googu, daf cay am lu mu ca nëbbu, wane ne moom gëm na Yàlla, waaye teewul yeneen yi ñi gëmul Yàlla di andi yépp d'accord na ci jëflante ko ak ñoom. Nga xam ne loolu ak tedd di dëgg la, ndax doy na ci tedd nga tedd di li nga gëm ñeme woo ko feeñal, loolu moo di njaam, loolu moo di tedd di dëgg, te jullit ñi dem nañ ba yegg foofu. Ndax loolu dañ koy firee ne ñi nga xam ne ñoo fi yan woon woote bi lislaam bi, yoroon drapeau bi ca la jiitu woon, ba nga xam ne diine ji nii mu sampoo fii ci réew mi, ñoom ñoo ko fi samp ci seenub woote. Ndax ñooña dañuy wax ne ñoo fi jiwoon jiwu teqalikoo wii nga xam ne moom la ñuy watt meññatam tey. C'est que meññat mi ñuy watt di ko lekk muy doom yu wex xatt, muy teqalikoo gu jullit ñi teqalikoo mënuñoo ànd, ñàkk gu ñu ñàkk wóolante ci seen biir, kenn ku nekk nekk sa noonu moroom di liggéeyal nooni lislaam yi ci sa moroom yi jullit. Ndax loolu dañuy wax ne ñi fi doon woote lislaam ñoom ñoo fi jiwoon jiwu woowu, tey nun wàcc meññat mi wala déet. Ak it fanatique bi nga xam ne moo am, kenn ku ci nekk nga xam ne fa ngay askanoo rek, donte as tudd rek lay doon sax, ndee lu ci baree bari askanoo lay doon, waaye kooka lam doon woote ak la mu nekkoon, buñ la seetee da ngay soreek moom lool. Waaye nag ngay askanoo foofa ba tax dootoo nangoo gis feneen, dootoo nangoo gis leneen, ba ca biir fa ngay askanoo sax da nga koy séddalewaat, di wutaat foofay far ak foofa dul far, di gën di séddale, di gën di séddale. Séddale ko boobu jullit ñi séddale ko, lan mooy li nga xam ne moo ko waral?
Loolu laaj la boo xam ne jullit ñëpp war nañ koo laaj seen bopp bu baax. Waaye ñooñu nga xam ne ñooy mag ñi fi nekkoon doon woote lislaam, te lislaamu Sénégal moom mën nañoo wax ne keneen ku mën a dem tudd leneen wala dem ne ci leneen lu mën a doon, buñ la seetee rek sa cosaan ci seen woote boobu moom ci la soqi ko moom. Seen woote boobu ci nga gisee lislaam, ndax sa baay ca la ko gisee wala sa maam yar la ca. Yow nag ba nga demee ba am xam-xam xëy na, wala nga dem ba nekk mu kàllaf, nga seetaat xëy na gis la gën a dal sa xel, comme Yàlla dana la woon bul jël lu dalul sa xel, nga seetaat gis la dal sa xel nga nekk ca, waaye nag du tee foofa fa nga bokkoon ndax fa nga soqi ko woon. Ñooñu nag seenu dundin soriwunu benn sori boo xam ne dana nu mën a ump benn umpaay bi. Soriwul, matul ay 100 at, matul ay 200 at, ay 50 at, ay 60 at rek nga daal di jotaat seen dund, dal di mën a xam ci nañu doon dunde. Ba léegi ngay mën a gis ku ne la fekke woon naa leen nii lañ doon dunde, naa lañ doon dunde. Waaye li gën a leer nag sax ci pour xam seen dund ak seen woote win fan lañ ko baase woon, ba ndax moo nu jural melokaan wii nu nekkee wala déet, nga dellu ci seeni mbind, dellu ci la nga xam ne moom lañ doon wax. Su ko defee nga gis fondation ya ñu tegoon seeni woote, ci ngay xam ba xam moo jur lii wala jur ko. Jullit ñi pour ñu mën a bennoo, il faut am ñetti yëf yoo xam ne dañ ciy bennoo. Il faut ñu bokk pas-pas, nu ñu gisee pas-pas. Il faut ñu bokk nu ñu gisee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ne mooy delsiwaay bi nga xam ne ci la ñuy delsi ci def santaane Yàlla ak bàyyi tere. Il faut itam ñu bàyyi di yëkkatikoo ci leneen lu dul ragal Yàlla ak topp Yàlla. Parce que bu ñu delsee di yëkkatikoo ci aw askan, wala ñuy delsi di yëkkatikoo ci alal, wala ñu yëkkatikoo ci daraja, loolu itam jullit ñi duñu mën a bennoo. Ndax l'islam ba mu ñëwee li mu njëkk effacé mooy loolu, mooy nit ñi dindi teqalikoo yooyu nekkoon ci seen diggante yépp, te yooyu du am solo. Yàlla moo ko tërale société bi, waaye wax ne du ay valeur yoo xam ne doomu aadama mën na koo gëne morom ma. Il faut ñu bàyyi yooyu, def benn nattukaay muy ragal Yàlla ak gëm Yàlla. Su ko defee jullit ñi mën caa daje, su ko defee doog a mën a nekk benn. Léegi suñu jëlee ñaari misaal ci ñi nga xam ne ñoo fi jiite woon woote boobu, ndax bala ñuy yegsi ci tey dañuy seet démb. Démb soo ko seetee ba mu leer la, ci la la tey di gën a leer. Adduna dañuy wax ne ñetti fan rek la: démb ak tey ak ëllëg. Pour nga mën a xam tey nag noo ciy doxale, da ngay xam la xewoon démb. Soo xamee la xewoon démb, xam ni nga tërale tey it, da nga war a mën a xam ni ngay bàyyee xel ëllëg. Te loolu Yàlla daf nu ko bàyyiloo xel, mooy di seet démb, ndax mi ngi naan: awalam yasiru fil ard fa yansuru kayfa kaana aqibatu allasina min qablihim. Foofu Yàlla dañu fi jàngaloo histoire, ndax yéen mënu leen a dox ci kaw suuf xool mujjug ña leen fi jiitu woon fan lañ mujj, ña ca nekkoon ci santaane Yàlla fan lañ mujj ci teraangay àdduna ak ngërëmul borom bi tabaraka wa taala, ña ca nekkoon di jalgati santaane Yàlla doxale seen bànneex fan lañ mujj ci toroxte ak dajeeg seen mbugalul borom. Soo seetee loola, jël ci ñoom ay bind, su ko defee erreur yi ñu defoon nga bañ ko répété, parce que doomu aadama yëpp benn jëmm lañu daanaka. Kenn ku ci nekk nag pour ñu mën a mat, da ngay jël sa yi sa morom baaxle nga jël ko, yi sa morom defoon ci ay erreur nga bañ ko répété waat, dal koy mën a moytandiku. Mais su fekkee sa morom njëkk na laa jaar ci yoon wi, ay pax yu baree baree bari nekk fi, benn pax bu nekk moom xamu ko, def na ca sërëx doog a génn doog a doxaat. Yow nag ngay doog a tàmbali, li gën a noppale rek mooy nga laaj ko fan la pax yi toll. Su la ko waxee rek, yow li nga ca def sërëx di jéem a génnaat, yow nga foo tolloog fax mba rek ne waa ji nee na woon pax a ngi fii, dal di tourné, mën ngaa def yoon wu gaaw woo xam ne pax yam daanu woon yépp yow doo ci daanu. Moo tax di xool li woon ci gannaaw doon lu am solo ci lislaam, doon lu am solo itam ci jubal doxinu doomu aadama. Kon ñu jël ci ñaari misaal ci ñaari daara yi nga xam ne ñaari kilifa yi yëkkati seen kàddu ci daara yooyu la ñuy askanoo, ca la ñu bokk itam. Daara yi ak Cheikh Ahmadou Bamba ji nga xam ne kii daa njaatigel daara ji di jëwriñ ji fi mu nekk mooy ak Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo yëkkati woon kàddu googu. Daara yi ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy, nga xam ne ka nekk ca bopp daara ja di jëwriñ ja fi mu ne mooy ak Cheikh Abdoul Aziz Sy, nga xam ne moo yëkkati kaddu googu, te seen ñaari kaddu yi daje bokk lu ñuy woote. Pour nag ñu mën a dégg dëgg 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 seen woote yooyu, dañuy dellu ci kenn ku nekk daara ja nga xam ne ca la génne, fa mu teg daawaam, fa mu teg wooteem, fa nga xam ne fa la teg philosophie bi nga xam ne ci lay jubale jullit ñi, ci la leen di woo. Loolu bu ñu ko seetee, danañu gis ne bu ñu delloo ci seen dund, ñoom ñaar ñu jamononte woon lañu, waaye mësuñoo am ay juyoo, donte juyoo yu ndaw yoo xam ne ay furoo la, mooy ay banqaas yu ndaw la. Loolu moom mësta ñàkk ci jullit ñi, ndaxte même jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi loolu daf cee amoon juyoo yu ndaw rek ci ay masala yoo xam ne duñu bokk nu ñu ko déggee, ku mel ne ay Abdullah ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Omar, kenn.
Kenn ku ne xam nañ ne bari na ay masala yu ñu daan juwe, waaye loolu mësta yàq seen diggante, mësta feeñ ci seen doxalin ci dara. Ndax lan? Ñoo bokk benn pas-pas, ñoo bokk gëm ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu war a roy, ñoo bokk gëm ne doomu aadama aw askanam wala juddoom du ko yëkkati, waaye li koy yëkkati mooy ragal Yàlla. Doomu aadama yi buñ xasee gëm ñett yii rek, leneen luñ mën a juyoo itam dutuñu mën a teqalikooti. Ñooñu kon danañu gis ne seen dundin jàppalante ak dimbalante rek moo nekkoon ci seen biir. Ndax kenn ku ci nekk jàngale ya nga doon def, yaa ngi ko doon tibbe ci alquranul karim, yaa ngi ko doon tibbe ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen àndandoo ya leen toppoon itam ŋaayoo amul woon seen diggante, ndaxte kenn ku ci nekk da ngay dajeeg sa moroom ci kaw yoon wi. Ndax kër yooyu du dara lu mooy rek yoon wi kenn ku ne dog boo xëyee, kenn ku ne boo xëyee bëgg a dem Dakar, sa kër ngay jóge jaar ci am mbedd ba ñëw dog si tali bu mag bi, keneen jóge ci mbedd jaar ca ba ñëw dog si tali bu mag bi. Mais su ngeen xasee daje ci kaw yoon wi, yéen ñëpp yéen a bokk fu ngeen jëm, jërëtul ngeen di laaj naan yow foo xëyee, yow foo xëyee, nga ne boo xëyewul quartier sàngam ànduma ak yow, loola jërëtu caa laaj. Gannaaw daje ngeen ci kaw yoon wi rek, fu mu xëyee moom jërëtu caa topp topp boobaa. Ndax nit ñëpp mënuñoo bokk fu ñu xëyee, école yi itam mënut a nekk benn, waaye nag leçon yañ fay jàng moom ak bind ya moom benn la war a nekk. Su nekkee benn rek, jullit ñooñu bennoo dana leen yomb, dimbalante dana leen yomb, seenum noon dugg ci seen biir di leen jéem a teqale itam dana ko jafe lool. Ñoom ci kon loolu lañ doon dund ba dem ba nooni lislaam yi commencé dugg si, profité ci ña leen di tuddoo te amuñu xam-xam, commencé leen a wan, di leen réyalal fa ñuy askanoo, di leen wan ne loola bokkut ak lislaam, du lislaamu kese, mais am na lu ca dolli ko loo xam ne moom la gën a feneen. Kenn ku ci nekk ñu wan la ne kër ga ngay askanu donte lislaam la, waaye am na lu ca dolli ko loo xam ne amul feneen. Kenn ku nekk jàpp loolu, kenn ku nekk jullit ñi daal di dellusiwaat nag ci di woote woo daawal jaahiliya bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, te mooy di damoo ci aw askan, di damoo ci ay deret, di damoo ci ay nit. Loolu saa bu ñëwee rek teqali ko dafay dal di amat. Loolu kon jiwu woowu nga xam ne noonu lislaam moo ko ji ci seen biir, loolu moo nu andil jafe-jafe yi nuy dund, réalité bu metti bi nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji. Waaye noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala, parce que mel na ne commencé naa feeñ ci gox yi di mel xet ay buum yoo xam ne ay lumière yoo xam ne bu gënee leer, mel na ne dana fi jële teqale ko boobu nga xam ne moo amoon, soriwante boobu nga xam ne moo amoon. Te li koy waral mooy su fekkente ne ñiy jëwriñu daara yii ñu ngi dellu ca fa nga xam ne fa la borom daara yi tegoon seen daara, te mooy alquran ak sunna. Lu ñuy wax lu ne alquran ak sunna la ñuy woote, waaye duñu damoo di wooteel seeni daara wala di damoo di wax seeni karaama. Bu fekkente ne ñi leen présenté ci jamono yi dellusiwaat nañ foofu, li muy tekki mooy teqalikoo yi nekkoon ci diggante bi mën naa deñ, te mel na ne loolu ñu ngi ci yoon wi. Ndax buñ seetloo ñaari déclaration yooyu ñu dégg, kenn koo xam ne ca biir déclaration joxe na ca loo xam ne ndam la lu muy delloo ci boppam wala lu muy delloo ci ka nga xam ne mooy kilifa ak daaraam amu ci. Kenn ku ci nekk la nga wax alquran nga wax, sunna nga wax, te itam lu jullit ñëpp mën a bokk la, waaye lenn loo ca damoo daanaka sax kenn defu ca istishaad ci wax joo xam ne sa kilifa moo ko wax. Ngi dégg sax Cheikh Alhaji Abdoul Aziz bi muy wax dem ba jël bayti woo xam ne Alhaji Malick moo ko wax, dafa wax ne mi ngi jéggalu ci warul sax di référé woo ci Alhaji Malick comme day wax ak jullit ñëpp. Waaw, nga xam ne kon loolu tegtal la bu rëy la ne kon ñoom ña ngay delluwaat ci di tegaat mbir ma fa nga xam ne fa la ko kilifa ya bàyyi woon, te buñ ca delluwaatee rek bennoo gi dana mën a nekkal. Moo tax pour wan leen wooteeb ñooña danaa romb ci ay bunt ci ñetti principe yooyu ma wax, muy aqida, muy wàllu pas-pas, ci wàllu topp sunna, ci wàllu yëg ne doomu aadama du ñu gënantee lu dul ci ragal Yàlla. Ñoom ñaari kilifa yooyu niñ ci fondé woon seen woote, kenn ku ci nekk la nga ca wax ak na nga ko doon woote. Bu ñu ñëwee ci wàllu pas-pas, Sëriñ Tuubaa daf cee wax ne diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi mudal munal unaasi. Mu ne sama diine mooy wéetal borom nit ñi, teg ko ci sunna si yonente bi nga xam ne nit ñépp seen mëbét ci moom la ne. Mu ne fa kullu man tawajjaha li xayri man lahu l ibaadu wal fiaalu fi saman fa laysa saa tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi jublu ci kudul ki nga xam ne moom moom jaam ñi, moom seeni jëf, moom jamono ji, yaa ngi jublu ci lu amul njariñ, te itam yaa ngi womat sa bopp jëme ci buntu sawara. Wa man tawajjaha lahu bi xayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayidina Muhammadin salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi xayra nadam yabuu binnaari wa zallati alqadam. Nee na képp koo xam ne nee nga da ngaa bëgg a dem ci Yàlla, waaye ngay wut weneen yoon woo fa jaare wu bokkut ak wi yonent bi andi, nee na abadan loo yàgg-yàgg ca la ngay def, nee na doo ci jële lu may rëccu. Fa abadan laa yaxtawi xayra nadam. Te nag yabuu binnaari, nee na sawara ngay mujj, wa zallatil qadam, te sa tànk dana tarxiis ca kaw sirat.
Kooku kon dara lu mu wooteel boppam foofu nekkul foofu. Nee na diini, sama diine, tawxiidu ilahi nnaas, mooy wéetal borom nit ñi. Dellu waxaat ne man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fa saaka fi daarayni soo kaddin wadur. Képp koo xam ne jortu nga wala nga yaakaar ne am na lu mën a jariñ wala lu mën a lor lu dul Yàlla, nee na yow àdduna ak alaxira ci coono ak fitna ci ngay dëkk. Waaw, ndax kat addurru wan nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Mu ne li tax ma wax loolu, fi ma ko teg nag mooy njariñ ak lor dafa nekkul ci kenn ku dul ci borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy arrahman, nekkul ci ku weex, nekkul ci ku ñuul. Te nag bokkaale ak farfarloo fu mu amee dara warulu ko lu may mi ngi tegu ci ñaari ponk, mooy xëcc njariñ ak jañ lor. Fi mu ne koy jox cëru Yàlla ku nekk li nga yaakaar ci moom, jàpp ne mën na laa xëccal njariñ, jàpp ne mën na laa jañal lor. Te loolu Yàlla borom bi tabaraka wa taala daf ko dégagé ci doomu aadama. Doomu aadama ñàkk loolu teewu koo am daraja, teewu koo am daraja. Fi mu ne gaa yi dañuy jàpp ne soo nee seen sëriñ soosu mënuñu leen a jañal lor, mënuñu leen a xëccal njariñ, kon sëriñ si da nga leen a manquel, da nga leen a dégraté, kon amatuñu daraja. Te sëriñ soosu yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen sëriñ. Yonent bi la ko Yàlla wax, xul, na nga wax yow yonent bi ne laa amliku li nafsi darran wala nafa illa ma sha Allah walaw kuntu a'lamu alxayba lastaksartu min alxayri wa ma massaniya suu in ana illa nasirun wa bashir li xawmin yuminun. Garaat boo xam ne nag yonent bi amu ko, ku ko amul it teewu laa garaate. Waaw, loolu moom daf dul garaat bu doomu aadama war a am. Man yonent bi de yoruma njariñ, yoruma lor, te nag du ma ko wax dong yem ci, dama leen ciy jox preuve, ndax su ma ko yoroon kon lastaksartu minal xayri, du ma jeexal dara. Ku yoroon njariñ bala ngaa jariñ jariñ kenn, bala ngaa jariñ kenn nit jariñ sa bopp. Ku yoroon lor itam bala ngaa fegal kenn lor fegal ko sa bopp. Moo tax mu ne walaw kuntu a'lamul xayba lastaksartu minal xayri wa ma massaniya suu. Kon du ma jeexal dara, te dara lu metti itam du ma dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ coono bi mu nekkee woon. Aïcha nett na ko ci xadis na daanañ am weer wala ñaari weer cin du tàkk ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko lu ngeen daan dunde? Mu ne ñaar yu ñuul yi, tàndarma ak ndox. Kooku yorul woon njariñ loo xam ne war na ko mën a defal keneen. Alquran gën koo leeral ne ko qul laa aqulu lakum indi xasainullah, du ma leen wax ne may bëkk néegu Yàlla, maa yor magasin de, wala a'lamul xayba, du ma leen wax ne it xam naa kumpa de, wala aqulu lakum inni malak, du ma leen wax ne itam man malaaka laa. Xam ngeen lu may defa? In attabiu illa ma yuha ilayya, man daal lu ma Yàlla wax yu rek moom lay topp, lu ma wax yuwul xaw ma ko. Waaw, kon xul yooyu ñuy wax yonent bi ne ko wax ko, noonu ko yonent bi waxee, njiitul diine lu nekk itam noonu la ko war a waxe. Noonu nga ko nangoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam nag, noonu nga ko war a nangu la ci keneen. Waaw, parce que xul moo gën a woor, loo waxal sa bopp moo gën a foor luñ ne nee nañ ma. Parce que bu yonent bi nee woon nee nañ ma yoruma njariñ yoruma lor, mën nañ ah dañ ko ko wax rek, waaye boo demee yor, waaye dañ ne ko neel waxal ko sa bopp. Bul ne dañ ma ko wax, waaye waxal ko sa bopp. Waaw, waxal sa bopp ne yoruma njariñ yoruma lor. Waaw, xam nga soo nee nee nañ ma, mën nañ ne ki ko wax mën naa am daa xamul sax mbir mi rek, da koo xamul darajaam dëgg dëgg dëgg. Bu ko xamoon darajaam du ne ko yoroo njariñ yoroo lor. Mais moom mi xam boppam nag ñu ne ko waxalal sa bopp ne yoruma njariñ yoruma lor, loola boobaa moo koy gën a confirmer. Loolu nag la Sëñ Tuubaa dëggal fii ne man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fa saaka fi daarayni soo kaddin wadur. Loolu lu ko gën a wér ci tawxid amut. Waaw, lu ko gën a wér ci tawxid amut. Yàlla nag borom bi tabaraka wa taala lim nu digal mooy ñuy jël kàddu yu jóge ci moom. Kon buntu tawxid boobu lool la ci doon woote, muy tawxid bu wér boo xam ne bépp jullit boo xam ne ci sa lislaam, sa tawxid yaa ngi koy jële ci lislaam, da nga dajeeg moom ci lii. Yaa xam foo ko mën a jànge sa tawxid ci biir alquranul karim, da nga dajeeg lii nga xam ne moom la doon wax. Bu ngeen dajee ci benn bés dana mel ne mësu leen a teqali ko. Cheikh Sidi Alaaji Malik Si moom it wax ci buntu boobu ne ala axlisil amala waalam bi annahu gayurun fala yarda alxuluba tashubu wala tarda an tulfa mutian li xayrihi wa salika yastaxyi samimu aribu atusrikuhu xayran walam yaku xaadiran ladayhi lada xalqil wujudi aribu wala tarda gayra allahi yawman wakalatan.
Tulfa muti'an li xayrihi, bul nangu mukk ñu lay fekk ngay topp leneen lu dul Yàlla. Bul nangu yow doomu aadama, sa teraanga, sa dignité weesu na ngay topp leneen lu dul Yàlla, di topp surga ne yow. Mu ne wasalika yastaxyi samimu aribu. Nee na loolu ku amum xel war nga ci am kersa ci loolu, ñu fekk la yow jaam ngay topp sa moromum jaam. Mi ngi mel ne gaa yi ñu jàpp surga ci kër patron bi, ñu fekk benn surga ba di baleel mel moromum surga ba néegam, ak mu di ko yónni muy doxi soxla. Loolu kersa la ci, te mënu koo jox añ, mënu koo jox reer. Waaw, moo tax mu ne wasalika yastaxyi samimu arib. Yéen benn njaati ngi ngeen am boo xam ne mooy joxe añ, mooy joxe reer, yow nga ñàkk fayda. Te loolu sax da nga koy gis toujours, ñu ñàkk fayda yoo xam ne fu ñu daje ak seen moroom yi surga, dana ci am waa joo xam ne mooy fexe ba imposé boppam ca kaw ña ca des, donte moom ñoom a tolloo daraja, waaye di leen doxloo ay soxlaam. Waaw, waaye loolu ak ñàkk fayda la. Moo tax mu ne wasalika yastaxyi samimu arib. Mu ne waaw, atusrikuhu xayran. Mu ne waaw Yàlla, ndax da nga ko bëgg a boole kenn? Te waxuma la sax ne ba mu lay bind am na ku ko ci doon jàppale, waaye kenn da ko fekkewul sax far. Walam yaku xaadiran ladayhi lada xalqil wujudi aribu. Koo xam ne ba mu lay bind di la melal melokaan wi nga mel, nee na kenn fekkewu ko ba di ko fàttale naan ko Yàlla bul fàtte lii, bul fàtte laa, wala defal ko lii, wala defal ko laa. Nee na fekkewu ko, nit moom lu mu fekkewu, fekkewu ko. Mu ne nag wala tarda, bul gërëm xayrallahi yawman wakaalatan. Nee na bul d'accord mukk di wekk say mbir kenn ku dul Yàlla. Ala innahu kaafil anaami xasibu. Nee na Yàlla yëgal nga doy na bindee fi sëkk, ku ko wekk say mbir jëlul nga di ci boole leneen. Loolu itam pas-pasu tawxid bu ko gën a wér. Ñoom ñaar kon daal nañuy daje ci loolu ma doon wax léegi. Ñoom ñaar fii, ñaari masala yii ñu wax, bayti yii, dara luy andi xuloo wala luy teqalikoo du ci nekk, ndax ñoo bokk benn masdar bu ñu jóge, mooy Alquranul Karim. Mi ngi jóge ci saalikumullahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ñoom ñaar ñëpp ci fondation boobu ci nga teg, kenn ku ne ci nga teg sa tabax yëkkati. Moo tax ñu daje foofu, teqalikoo amut foofu. Kon su teqalikoo demee ba amaat ci pas-pas boobu, kenn ku ci nekk jàpp ne kër gee ku ca bokk la nga fas ak la kër gee fas bokkut, kon booba am na leneen lu ñu ca dugal lu bokkut ak ña doon jàngale ca kër yooya lañ doon jàngale ñoom. Kon lii mooy kalima bi Alquran wax ne mooy kalima sawaa'in baynana wa baynakum, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ñaari wax yi ñoo yem képp, ñaari wax yi sawaa'in baynana wa baynakum, te mooy lan? Alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Mooy nu jaamu Yàlla kese, bañ ko booleeg dara. Ndax ni ma la ko waxe sànq, booleeg Yàlla moom saa bu dugg see teqale ko am, ndax kenn ku ne la ngay boole du bokk, kenn ku ne la ngay boole du bokk. Da nga naan comme dañuy boole, man nangam laa ci boole, kenn man nangam laa ci boole, kenn man nangam laa ci boole. Su ko defee nag ngeen daal di teqale ko, kenn ku ne jàpp ne la nga booleeg Yàlla moo gën a foor la sa morom booleeg Yàlla. Moom la Yuusuf waxoon bokk gaayam ya woon ca kaso ba, ba mu leen di waar, ne leen dama bëgg rek ngeen xool ci seen wàllu xel. Yaa saahibay sijni a arbabun mutafarriquuna xayrun am illahu alwahidul qahar ma taabuduuna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa abaukum. Loolu it moo nu dal, ndax ay yàlla yu teqalikoo moo gën wala benn yàlla boo xam ne mooy kenn te moo not yeneen yi ñuy tudde yàlla yépp, ay jaamam lañu, ci suufam la ñu nekk. Mu ne leen nag leneen li ngeen di tudd lépp ay tur la yu ngeen fent yéen ak seeni maam, waaye amul benn lay bu ci Yàlla wàcc. Maanaam loo fi jël di ko dendaleeg Yàlla, di ko jox cër, loolu yaa ko fent, yaa ko fental sa bopp, wala nga fekkoon sa baay fent ko, wala sa maam fekk ko fentoon ko, ngeen bokk di ko wax. Waaye benn tegtal bu jóge ci Yàlla buy tegtal ne kooku loolu ngay wax la amut. Waaw, parce que Alxuraan moom wàccatu. Loo wax lu nekk ci nit, xëy na loo foog la, loo jort la, waaye amoo ci tegtal bu wóor. Moom la borom bi naan in yattabi'una illa zanna, nit ñi njort rek la ñuy wéyee léegi. Te wa inna zanna la yuxni min alxaqi shay'a. Nee na njort nag du jariñ dara fa ànd ak dëgg, ci kanamu dëgg. La nga jortoon bu taxawee ci kanamu dëgg, nee na du jariñ dara, ndax njort moom kenn tegu ko ci lu leer. Bu dee ci wàllu topp sunna, gannaaw buñ bokkee pas-pas ba noppi nag, léegi nu ñuy toppee sunna, ñoom ñëpp sunna lañ doon woote. Nga xam ne kon yow mi nga xam ne da ngaa wax ne da ngaa bëgg a dund sunna itam, bul jàpp ne dund sunna googu day tekki na da ngay teqale koog ñooñu complètement, parce que ñooñu loolu lañ doon woote. Te toujours li ma lay wax ne ñooñu fi mu ne li ñu booleeg ñoom mooy la ñu doon bind la ñu mën a xam ci ñoom. Waaw, la ñu doon bind la ñu mën a xam ci ñoom, te la ñu doon bind lañ ca wax mooy sunna la ñu doon woote. Ñu jël ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba ci foofu, daf ne: yaa ayuha nabilu da ma yanfadu wabqi munan fi abadin la tanfadu mulaasiman sunnata xayri rusuli alayhi xayru salawati almursili iz fi ittibaaciha takunu salima wa fi ixtilaafiha takunu zalima. Mu ne yow mi am xel, bàyyil àdduna ji jeex te wuti àllaaxira ji nga xam ne day dappetoo abadan, du jeex mukk, nga sàkku fa la nga xam ne moom ngay sàkku. Te moo dëppoog wabtaqi fii ma ataka Allahu daaral axira jooju, moom la firi foofu, li nga am lépp tabax ci këru àllaaxira, te nag àdduna moom nga gontal ko ngont moo xam ne mu guddi lay doon. Mu ne nag loolu soo koy def na nga takkoog sunna si yonent bi, ndax kat is ngir fi Ittibaa'iha, ci topp sunna si yonent bi, takunu saalima, ci ngay nekk ku mucc. Waaye wa fi ixtilaafiha, ci juyoog sunna si yonent bi, takunu zalima, ci ngay nekk ku tooñ sa bopp bu ëllëgee. Kon looy def lu nekk topp ci sunna si yonent bi, nee na ci ngay mucce bu ëllëgee, waaye juyoog sunna si yonent bi ci ngay nekk koo xam ne ku tooñ boppam nga. Mu ne wa anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi sa samaani li mudiyi lxunafa isturika iqtifaau asaari salaf li bidain qad suyinat bayna alxalaf. Mu ne yëg leen ne day sunna si yonent bi dafa mel ne kër goo xam ne dafa ràpp, kër goo xam ne dañ fa dëkkoon ab gent, li ñuy tudde gent, nga xam ne ay nit dañ fa dëkkoon ba toxu, nga xam ne boo ñëwee da nga naan fii de mandarga la, fii fu ndaal daan tege la, wala fii mooy ëtt bi ñu daan waxtaane, nga xam ne ay xóot-xóot ya fay nga fay gis. Nee na jamono boobu mu doon dund moom sunna si yonent bi, nee na noonu la raafe ba xaw a mel noonu, ba nga xam ne da nga naan lee day sunna la woon, waaye fekk na gaa yi yokku nañ caa yokk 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 ba sunna sa moom la fa des tuuti la. Mu ne la ko waral mooy kenn xeñtootul jeexiitu ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Mu ne ndax lan? Li bidain qad suyyinat bayna al xalaf, ngir bidaa yu ñu créé yoo xam ne dañ koo rafetal ci diggante nit ñi ba bidaa bi dem ba muur sunna. Parce que ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne bidaa boo gis bu ne sunna la muur. Bidaa li ko tax a bon mooy loolu, bidaa bu ne ci kaw sunna lañ ko teg. Waaw, parce que diine moom matoon na lépp, amatul place fooy teg dara. Taabal ji buñ ko tegee ba mu fees, loo fi tege teg ci kaw dara nga ko teg. Comme diine matoon na, al yawma akmaltu lakum diinakum, su fekkoon ne daa bàyyi ay weex-weex, ay diggante, nga mën ne diggante si desoon kat fii laay placé lii ma andi, lu bees lii ma andi. Mais lu bees loo andi ci diine rek am na loo muur ci loo xam ne wéroon na ci alquran, wéroon ci sunna. Boo tax kere yi ci diine loolu moo ko tax a garaaw. Waxuma la bakkaaru ba ngay am ca nit ñi di def ay jaamu Yàlla, ay coono yoo xam ne dañ ci am benn tuyaaba, waaye bakkaar ba ngay am ci muur sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunna soo xam ne nit ñi xamoon nañ ko, nga dem ba xamatuñ ko. Xoola, mën nañ koo jël ci misaal ci tam xarit gi rek, liñ ci créé ci ay bidaa dem na ba muur li ciy sunna muy koor gi. Fi mu ne boo laajoon ñi ci koor ñu néew a néew lay doon. Lan lañ ko muuree? Wut nañ yeneen formalité yuñ ci war a def yoo xam ne ku ko def jàpp ne li waroon ci tam xarit lépp def na ko. Waaw, te fekk na nag la ca waroon defagu ca dara, parce que la ca waroon mooy sunna, mooy koor ga. Waaw, su fekkoon ne nag dara amu ci, boo wóorul da ngay yëg ne yow defoo ci tam xarit dara. Mais fi mu ne même ku wóorul soo ko laajee mu ne la julli naa, jàng naa lixlaas, këpp naa, def naa léegi laa, kon kay tam xarit li ci war lépp def naa ko. Waaw, nga xam ne kon sunna yu biddaa yooyu ñu créé muur na sunna. Mu ne lillahi tubtul yawma min tarkil kitab wa tarki sunnati nabii si sawab. Mu ne man day maa ngi tuub tey jii ci bàyyi gi ma daan bàyyi alquran, maanaam di jël, daan jël loo xam ne daawuma ko jël ci alquran, xëy na ci feneen laa ko daan teg, ak bàyyi gi ma daan bàyyi sunna si yonent bi, maanaam di jël ay mbir yoo xam ne daawuma ko jële ci sunna si yonent bi, xëy na ci ay xalaat wala ci yeneeni waxi ay nit laa ko daan teg. Nee na loolu baa ngi ciy tuubal Yàlla. Dal ne xaniitu bil qur'ani wal xadisi an siwahuma min kulli muhdasin alam. Mu ne xaniitu doyloo naa tey jii day bil qur'ani ci alquran wal xadis ak xadis, an siwahuma ci leneen lu dul ñoom ñaar nag, min kulli muhdasin ci lépp luñ fi sos te du alquran ak sunna, man doyloo naa alquran ak sunna walis loolee ngeen sos. Xaniitu bil qur'ani wal xadisi an siwahuma min kulli muhdasin xalal. Mu ne hammi sama yitte day alkitaabu wal xadisu wal furuu. Nee na li ma yitte woo tey mooy alquran ak xadis ak banqaas yi ci sonk koo nag muy fiq, wa alatan tuinuni ala suro, ak nag jumtukaay bi may dimbali ba ma mën a dugg ci yooyu te mooy luxal arabia. Nee na léegi loolu mooy sama yitte: jàng alquran, jàng xadis, jàng fiq, jàng langue arabe bi nga xam ne nee na moo may dimbali, mooy jumtukaay bi may mën a eggee ci alquran ak xadis. Moo tax mu ne hammil kitaabu wal xadis wal furo wa alatan tuinuni ala suro, jumtukaay bi may dimbali ci ma mën a tàbbi ci yooyu. Nee na amatuma beneen yitte lu dul boobu. Waaw, daal de wax ne waylun liman badan lahu nxiraafu an sunnatil maaxi aw insiraafu. Mu ne waylun, mbugal ma gën a metti, liman ñeel na ka nga xam ne badaa feeñ na lahoo ñeel ko inxiraafun ak jadd an sunnatil maaxi ci sunna si yonent bi. Nee na ko jadd sunna si yonent bi lu toll ne tarfatal ayni, nee na mbugal ñeel na la. Aw insiraafu nee nag waxul na nga wan ko gannaaw, nag wëlbati ko wan ko gannaaw moom, kooku moom waxul say biir. Te loolu ma ngi cay firi aayab wa man yusaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi xayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Alquran moo ne wa man yusaqiqi rasul, képp ku fi ŋaayoog yonent bi, wut sa weneen yoon di ca jaar wu bokkul ak yonent bi, wa yattabi xayra sabilil muminin, nga créé weneen yoon wu bokkut ak wi jullit ñi jaar, Yàlla nee na nuwallihi ma tawalla, dama lay faraleeg fa nga farale sa bopp. Waaw, fi mu ne kenn ku ne daa am foo farale sa bopp, dootoo seet ba xam loolu dëppoo na ak alquran wala dëppoo na ak hadis, waaye yow sa waaye ko wax wala sa kër a ko wax. Yàlla nee na ku def loolu dama lay faraleeg fa nga farale sa bopp. Te nag nuslihi jahannam, boo ñëwee ma tabbal la jahannam, te jahannam ku muy sëg mujj nee na mujj gu ñaaw. Mu ne nag bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi.
Loolu nee na man ku ma bëgg a donn, Sëñ Tuubaa moom nee na ku ko bëgg a donn doo ko donn ci alal jum la fi bàyyil wala daraja jum la fi bàyyil, waaye da ngay nangoo liggéeyal alquran, nangoo liggéeyal xadis. Kon moo tax ñu rafetaat njort bu baax bi jëwriñam ji fi nekk yëkkatee kàddu goo xam ne lépp ci alquran ak sunna la basé wu. Kooku kon daf ñu jëmmalaat ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy donn. Bi xidmatil kitaabi wal xadisi yasbutu laa bi sahabin mawrusi. Waaw, liggéeyal alquran, liggéeyal xadis, nee na ku ma bëgg a doon foofu nga may doon. Kon kooku sunna la woote ne lu ñuy def lu nekk nañ ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bañ a créer dara ci diine, parce que yi ñu fi créer yëpp kat na leen leer nañ seen gannaaw lañ ko créer. Nañ ko wax mu leer, yi ñu fi créer ay màggal ak yëpp, jamono Sëñ Tuubaa ay màggal amu fi woon, ay daayira amu fi woon, dara amu fi woon, yëpp gannaawam lañ ko fi créer. Parce que moom nee na woon li bidain qad suyinat bayna al xalaf, bidaa yi nga xam ne dañ koo créer nga xam ne dafa muur ay sunna, nee na woon moom loolu la fiy jéem a jële. Ndax dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alqarraa wa inni ahmadu. Maa ngi yéene yonent bi lépp loo xam ne day beesalaat sunnam si, gaa yi sëkk suuf ba muur lu dagaase suuf soosu ba sunna feeñaat. Nee na sama dund bépp ci loolu laa ko nisar. Koo xam ne nag da ngay faxas nag doo tibaat suuf di ci def. Koo xam ne da ngay dindi yu ñu créé woon, da nga créé waat lu bees di ca wet nga di fa tegal. Soo defee kon li nga doon faxas du set. Moo tax dara lu mu fi créé woon moom amul, lépp gannaaw bi lañ ko créé waat. Mooy bi nga xamee ne dem nañu ba référé wu tuñu ci ay jàngaleem, waaye ci ay farfarloo, ay yu kenn xamut ci la ñuy farfarloo, defaat nattukaay bi muy ay juddu, defaat mérité place yi ñuy yor ay place duñ ko delloo ci lam doon woote ak xam ko, waaye di ko delloo ci famille bala bokk wala fee lañ ko jure. Te kenn ku ne xam ne ne diine moo gën a garaaw lu ne, waaye ab oto rek bu ci ay nit duggoon dem ba yàgg chauffeur bi ne ah man kat mënatumaa dem, fekk doom ji mi ngi woon ci biir oto bi, est-ce que rek dañuy daal di nangu rek doom ji daal di ñëw jël direction bi, duñ ko laaj ba xam am na permis am déet? Est-ce que da ngeen nangu loolu? Doom ji daal di génn ci gannaaw rek ne sama baay toppal ne rek daal di jël direction bi daal di bëgg a continuer. Il faut ñu ñëw wax sax doom ji est-ce que jàng na oto? Il faut ñu laaj ko. Waaw, kon nag lu toll ne diine nag nga xam ne moom mooy jubal àdduna, mooy jubal alaxira, naka lañ ciy nangoo chauffeur bi conduire ba wàcc rek ñu daal di pousse ki nekkoon ci wetam rek mu daal di continuer, kenn du ko laaj am na permis am déet? Loolu moo waral soog yu bari yeeg accident yu bari yeeg lépp, loolu mooy li nga xam ne moom moo ko indi. Waaw. Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy moom it ci côté boobu li mu ci wax ci wàllu sunna soosu: wa man ata gayra masnunin fa xurbatuhu mardudatun sarra raddin kullama alana. Nee na képp koo xam ne andi nga loo xam ne du sunna ak loo ko rafetlu rafetlu, nee na sa jaamu yàlla googee dañ la koy delloo delloo win wu ñaaw, dañ la koy xëpp ci sa kanam ne la wéyal ak say jëf, yàlla soxlawul. Waaw, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man ahdasa fi amrina haasa ma laysa minhu fa huwa radd. Sun mbir mii képp ku ci sos loo xam ne bokku ci, yowmal qiyaam dañ koy fam ne la ko xëpp ci kanam ne la loolu nga sosoon tudde ko jaamu yàlla mu ngo noonu, wéyal ak moom foo xam. Moo tax mu ne mardudatun sarra raddin kullama alan, dañ la koy delloo delloo bu ñaaw. Mu ne fa saara sa diinu man lam yati min bidain wa hum yaquluuna haza al maru qad rakana wa in asharta ila tarki ibtidaihim takun lahum hadafan iyaka walxasana xirul kilaabi falam yulaf lahu dararun wallahu xaafisu man yuhdi bima xasuna. Mu ne diine ji bidaa yi bari naa bare bari ba mujj ne képp koo xam ne defoo bidaa dañ naan waa ji jeng na. Lu mel ne bidaa itam xarit yi tey fi mu ne boo ko bàyyee yow da nga bàyyi diine lañ lay wax, da nga andi leneen lu bees. Xaasal maru qad rakana lañ lay wax, waa ji day jeng na, bàyyi na diine léegi. Bidaa nit ñi miin nañ koo miin a miin a miin ba jàppe ko diine, ba soo ko deful ñu ne bàyyi nga diine. Mu ne sax soo junjee ne leen bàyyi leen bidaa, nee na yow yaay doon seen waxukaay, yaay doon seen xuloowukaay, yaay doon ki ñëpp mere. Wa in asharta ila tarki ibtidaihim takun lahum hadafa. Mu ne nag waaye bu ci amu naqar, iyyaka wal xasana, bul ci amu naqar, ndax kat xirul kilaabi fa lam yulaf lahu darur. Gisaguñ waaju faatu ñu ne xaj baa ko xeeru rek mu faatu, ay xeeru dong la gaa yi coow ci mbedd dañ xeeru dong, mu ñemewuñ laa laal fenn. Waaw, kenn ñemewuñ ca laal. Yow mi nekk ci dëgg, yow yaay ki nga xam ne yaa ëpp sécurité, comme la Ibrahima waxoon nit ñi rek bañ koy soow: fa ayul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum ta'lamun. Waaw, yéen ñi may wax ne seen yi ngeen di bokkaale dama koo contre, ak yéen ñi contre yàlla mi nga xam ne moo leen bind, maa ngi yéen kan moo ci ëpp sécurité? Yàlla tontu ne allasina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ci gëm yàlla te ngëm yàlla ga raxu ca dara, boolewu ca dara dara dara, kooku moo am sécurité, kooku moo gindiku. Kon nag yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci ak njub, waa jalay xoqatal ca bittee ka tëkku, soo tiitee da ngaa defee wóolu li nga nekk. Moo tax mu ne xirrul kilaabi, xiirub ab xaj, falam yulaf lahu dararun, kenn gisagul kum lor. Te nag yàlla mooy dimbali koo xam ne yaa ngi woote, yaa ngi tege ci yoon wi nga xam ne moo rafet. Kooku itam gis nga kon ni mu contré woon ay bidaa, moom itam ni mu contré woon sos loo xam ne dañ ko defaat ci diine te bokku ci. Kon seen woote bi yépp li mu doon woote mooy ñu jafandu ci sunna te bàyyi ay bidaa. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu jooju ñu waxoon, loolu mooy li nga xam ne ci la ñu doon woote. Ba tax na teqalikoo ñoom ay mbokk rek la ñu mas a doon. Te seen jamono itam yii nit ñi kere yi seen diggante di ko waxante yépp kenn ñemewu ko woon seen jamono yépp, gannaaw bi la sos.
Waaw, kal yi ñuy defante ci diggante beeg tooñante beeg boobu yépp, jamono bañ fi nekkee di dégg, kenn ñemewu ko def. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax, ñu ngi nettali ne mas naa toog ci Njaareem, dégg ay ñu ne ci néeg di tàmbali kal yooyu di ko wax, naan ñeneen ñi di tudd ay ñeneen ñu bokkalul tarixa di am lu ñu cay wax. Mais def leen a dal di fëgg ne leen: waaw yéen, ndax da ngeen a bëgg a mel ne yahuud yi ak nasaraan yi? Waxaalatil yahuudu laysatil nasara ala shay, waxaalatil nasara laysatil yahuudu ala shay. Ndax loolu foofu ngeen bëgg a fare ji? Bu ngeen ko defee, fan nasaraan yi ak yahuud yi mujj, foofu ngeen di mujj. Waaw, loolu na dal di yem foofu. Kon woote boobu nga xam ne day tegu ci sunna, tegu ci wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi andil jël leen, lum leen tere bàyyi leen. Loolu bu ko ay nit dee def, lu seeni école wuute wuute, lu seeni daara wuute wuute, du tey seen mbir benn lay doon. Saxaaba yi kenn ku ne xam ne ni bi fi yonent bi jógee dañoo taqal, dañoo tasaaroo, ñii nga jëm Dimas, ñii nga jëm Xaayira, ñii nga jëm Iraq, ñii nga jëm feneen. Mais kenn ku ci nekk ba nga demee di woote, amoo sa yoonu bopp, amoo sa mbirum bopp, ndaxte la ngay woote ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ko doon delloo ak ci alquran. Ba yow mag dajeeg saxaaba boo xam ne yaa ngi daje ca Iraq, mu dugal la ci lislaam, nga dajeeg beneen waay boo xam ne saxaaba ba mu dajeel ma nga dajeeg moom ca Syrie, mu dugal ko ci biir lislaam, dara du nekk seen diggante ci wàllu wuute, ndax benn saxaaba yokku ca dara. Kenn ku ci ne lam jële woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la la jox. Bu dee ci wàllu gëm ne jullit ñi war nañoo mën a nekk benn, donte seeni kër ya ñuy askanoo ak seeni daara wuute na, parce que kër yeeg daara yi moom il faut mu wuute, waaye loola waru leen mën a wuutale. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci loolu ne wa kulluhum is kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi aysuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Nee na ñëpp ñuy woote jëme ci Yàlla dañuy woote rek pour ñu topp Yàlla. Ba tax ne nee na ñoom ñëpp seenu woote ci njub lañ ko teg. Nee na bu ci reetaan kenn, fala tasxar ahad minhum, te nee na bu ci wedd kenn itam. Bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Képp koo xam ne la muy woote Yàlla la cay tudd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la cay tudd, nee na bul xoolati naan fee la bokk ak wala lee la tudde mbiram wala laa la ko tudde, waaye nee na na nga jël la muy woote te bul ko reetaan, bul ko wedd. Dal ne képp kuy kilifa bu ñuy topp itam, nekkul ne day askanu barab sàngam wala day bokk barab sàngam. Ba fi mu ne am na ñoo xam ne kàddu gu jóg lu mu dëggu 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 dëggu, bu jógewul ca fa nga xam ne ñoom fa la ñu jàpp ne fa la ñu war a gàgganti ko, duñ ko nangoo jël. Mu ne moom nag wootewul woon loolu. Nee na moom fépp foo xam ne kàddu dëgg jubee na fa rek jëlal. Mu ne wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asai diini sil kamali man laa yura minhum siwal jamali. Wa wajabat, war na, taatu man yaqfu rasul, kuy xañte yonente bi moom foo ko gis rek nee na toppal, ak foo ko mën a gis nag, ak fu mën a bokk, réew mu mën a dëkk, ak der bu mën a yor, ak lakk bu mën a lakk, waaye yonente bi lay xeñtu rek war na nga topp ko yow. Wa wajabat taatu man yaqfu rasul min ru'asai diini sil kamali, nee na ci kilifa yi diine yi fu mu fi mën a bokk tey topp lu yonente bi, yow war nga ko topp boobu ba. Man laa yura minhum siwal jamali, ñooñu nga xam ne nee na kenn du gis ci ñoom lu dul ab taar, lu dul topp alquran, lu dul topp sunna. Nee na ñooñu foo leen gis sa sëriñ lañu, sa royukaay lañu, sa njaatige lañu ci diine. Ndax diine lislaam moom wenn yoon rek la am, te ki la ci xas jiitu moom dogoon ko ca suba di ca dox ba midi, yow nga doog a dog yoon wi, seen ko ca kanam mu dandi la kilomètre, kooku boo ko nangoog boo ko nanguwul moo la jiite. Boo ko nangoog boo ko nanguwul moom sa kilifa, gannaaw yéen a bokk yoon wi te moo ne ci sa kanam, kooku moom sa kilifa la, boo ko nangoog boo ko nanguwul. Waaw, te nag nga nangu ko mu wax la pakk yi mu jot a weesu moo gën a nekk sa bénéfice, nga doo ko nangoo déglu, doo ko nangoo di daanu ca pakk ya nga xam ne moom ca la jaaroon, wala sax moom jotu ca woon a jaar, waaye yow nga jaar ca loola jibal saw yoon, wala sax far tardel saw yoon ba doo far yegg. Mu ne wa ahbibil mumina lil imani wal tubqidil kafira lil kufraani. Nee na jullit daal, nee na boo ko dee gëm, boo ko dee bëgg, bu ko bëggee naan noo bokk tarixa, wala nga di ko bëggee noo bokkub dëkk, wala nga di ko bëggee noo bokk daayira, waaye nee na loo koy bëggee lil imaani. Gannaaw nee na gëm na Yàlla rek, nee na amatoo droit yow bañ ko bëgg. Wa ahbibil mumina lil imaani wal tubqidil kafira lil kufraani. Yéefar bay bu ko bajal lenn lu muy kéefar ga ak lu mu la mën a defal nag. Walaw ata ilayka bil jinaaya saaka wasa bil mali sil kifaaya. Donte nee na ku gëm Yàlla kooku sax am na yu mu lay tooñ, am na yu ngeen wuute mu di la ca tooñ, nee na waaye teewul gëm na Yàlla, yow amoo droit bañ ko bañ, bañ ko bëgg yow. Loolu kon pas-pas boobu bu ko jullit defee ju bokk ci daaraam jooju mu doon woote, amoo droit di bañ kenn, wala nga naan du ma julee ci jàkka sàngam, wala du ma di ma jiite ndax bokkuñu nangam na, loolu foo ko teg? Bu boobaa yow sa yoonu bopp nga créé, mais bul wax ne yoonu kooku nga nekkati. Parce que bari na ñuy wax ñoo xam ne fi mu ne créé nañ seen yoonu bopp bu yàgg, mais nekkatuñ ci yoonu Serigne Touba, nekkatuñ ci yoonu El Hadj Malick boobu ñuy wax. Parce que Serigne Touba dafa waxoon ne moom koo xam ne da nga ko dafa nekk sa jawriñ, looy def lu nekk na nga ko teg ci alquran ak sunna, soo ko xamul na nga ànd ak ku ko xam. Daf ne man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Képp koo xam ne xàmmee nga li ñuy tere lépp, nee na bàyyi ko fa saasa, jërul sax ngay seeti koy àndal pour ngeen bàyyi ko, mën nga ko bàyyi rek fa saasa. Koo xam ne réere nga ko nag, nee na nga ànd ak ku ko xam ngeen bàyyi ko. Waaw.
Cheikh Sidi Alaaji Malik Si wax foofu moom it ci benn jullit ñi, dem bay wax ci sarti tarixa bi mu nekk. Nee na tarixa bi mu nekk, pour nga dugal ci nit, na la leer ne nekkul woon ci dara, waaye bul fekk koo xam ne am na lu muy tuddoo nekk na ci lislaam, nga dem koo campagne na da nga koy dugal ci leneen. Nee na loolu du ci sart, parce que kooku ci leneen la ko bëgg a dugal, comme nekk na ci ba pare. Moo tax mu ne wa an yakuna taaliba talqiini xaalin min al awraadi bil yaqini aw taarikan munsaliqan wa illa fatruk lahu tariqahu wal illa. Nee na kii nga bëgg a jox yoon woowu, na fekk ne nekkul ci dara, dafa nekkul ci dara, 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 xëy na dafa nekkul ci lislaam, wala mu nekkoon ci dara te bàyyi ko. Waaye ne bu fekkente ne am na lu mu jàpp rek lu ñuy tudde lislaam rek, nee na fatruk lahu tariqahu, bàyyi ko ak lam jàpp. Waaw, kooku kay kon du daal di wax ne ku ñëwul ca la ma jàpp, lam kam lam nekk du lislaam, parce que nee na fatruk lahu tariqahu. Te koo xam da nga bëgg jullit ñi jub, soo nee waaje nañ ko bàyyi ca lam ne, da ngaa jàpp ne lam nekk baax na, reconnaître nga ko. Waaw, dal ne li tax ma wax ko, fa turuqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikuha ya jani. Mu ne fa turuqu, yoon yépp, kulluha, ñoom ñëpp, ila arrahmani, ci Yàlla lañ jëme, musilatun muslikuha. Nee na képp koo xam ne sóobu nga ko, yoon yooyu yépp woo ci sóobu, nee na ci Yàlla la yeggale. Yow mi tooñ nga xam ne xàmmee woo di saboté ku sóobu weneen yoon, nee na na nga xam loolu. Kon lii lépp dafay dindi ak fanatique, dafay dindi ak giseenu benn nopp, dafay dindi ak farfarloo gi nga xam ne bokk na ci li gën a xóotal suñu teqalikoo yi, muy farfarloo yooyu. Te nag teguñu ko ci woote ñi nga xam ne ñoom la ñuy askanoo ci seen dara yooyu. Bu dee ci wàllu fi nga xam ne fi la erreur bi gën a nekk nag, mooy nattukaay bi ñuy natte nit ba di ko yëkkati, di ko qualifié, jàpp ne ku war a mën a doon royukaay ci diine la ak ku war a mën a gën keneen la, duutuñu ko teg ci ak ragal Yàlla, duutuñu ko teg ci ak gëm Yàlla, waaye ñu ngi koy teg ci askan moom bokk wala daraja jum am. Ñooñu xoolal ñoom dañu doon xeexe loolu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne in taxju annaka soo fadlin ala ahadin qabla najaati xadan min ayi insani, faalam bi annaka soo jahlin wa soo safahin wa jaaka al ujbu wa stidraaju seytaani. Mu ne yow bu fekkee jortu nga ne am na kenn koo gën, kenn koo gën, te ne muccagoo ëllëg, nee na na nga yëg ne faalam, na nga xam ne bi annaka yow soo jahlin, da ngaa réer, wa soo safahin, te da ngaa kannasu, da ngaa dof, wa jaaka al ujbu, te da ngaa aaw, aaw mooy da ngaa naw say jëf, te nag wastidraaju seytaani, seytaane moo lay taxañ. Nee na comme mën a doon boo jàppee ne gën nga kenn, kon yi ñu keree yépp ñu koy dégg di réeral nit ñi, di digge ay àjjana, di digge ay xéewal, di digge yooyu yépp, te yow xamagoo gën nga kenn nam déet. Loola bu boobaa nee na yii mu wax yow moo la dal boobaa. Kon koo déggati muy wax loolu, xamal ne yii Sëñ Tuubaa wax moo ko dal. Faalam bi annahu soo jahlin wa soo safahin wa jaahu al ujbu wa stidraaju seytaani, yooyu ko jàpp. Dal ne fa lasta afdala axi min ahadi, yow sama mbokk yëgal ne gënoo kenn. Nga ne ko la tax? Mu ne la li jahli ma tasiru fihi min qadi, da ngaa xamul fooy mujj ëllëg. Waaw, yow mi jàppe sa bopp jaamukatu Yàlla wala bokk fa mi sàng wala am xam-xam ba jàpp ne gën nga kenn, nee na li tax ma ne gënoo kenn, da ngaa xamul fooy mujj ëllëg. Fa lasta afdala axi min ahadin li jahli ma tasiru fihi min qadi, gannaaw xamoo fooy mujj, bu jàpp ne gën nga kenn. Cheikh Sidi Alaaji Malik Si moom it wax foofu ne wala taataqid fadlan alal xayri taxtarir fa inna xitaama al amri anka yaxiibu. Nee na wala taataqid, bul fas mukk fadlan ngëneel alal xayri ci kenn, ne ko soo ko defee taxtarir da nga waru. Nga ne ko lu tax? Mu ne la fa inna xitaama al amri anka yaxiibu. Kooku moom ñaari bayt bi maanaam benn la. Fa lasta afdala axi min ahadi li jahli ma tasiru fihi min qadi, ak wala taataqid fadlan alal xayri taxtarir fa inna xitaama al amri anka yaxiibu. Nee na bul jàpp ne gën nga kenn, ndax fooy mujj ëllëg da nga ko xamul. Mu ne wa xaqa ala tujjaari an laa yufaaxiru xubayla rabaxin wal xisaabu xasibu. Nee na ab commerçant nee na wërta damu te defagul comptabilité am ba xam lu mu perte la ak lan la am ci bénéfice. Di jaay rek ne bëccëg bi tey li ma jaay bari na lool, man kay xam naa ne moom bala ngaa damu na nga nekk ba toog ba def sa comptabilité ba pare, ba xool sa capitalu alal ni mu toll woon, xool sa bénéfice li mu toll, xool itam li nga perte ba xam lan moo ci ëpp. Moo tax mu ne wa xaqa yey na ala tujaari ci commerçant yi an laa yufaaxiroo, ñu bañ a damu, xubayla rabaaxin, bala ñoo xam seen bénéfice, ndax kat wal xisaabu xasibu. Nee na règle bi kat mën naa doon lu jafe loo xam ne mën ngaa def sa comptabilité rek yëg ne perte nga. Mu ne fala tamanan makral ilahi amanatan wa man yamanan makral ilahi yaxibu. Nee na bul wóolu mukk pexem Yàlla, dem ba jàpp ne yow xanaa kay rawale ay nit ngay wax, waaye yow raw nga ba noppi. Waaw, dañoo xam ne waxuma la ne ku ma gis raw nga, ku ma xam raw nga, mais yow sa bopp sax yow wóoru la. Waaw, parce que Yàlla nee na afa aminu makrallah fala yamunu makrallahi illa alqawmul xaasirun. Yàlla nee na wax ndax da ngeen a wóolu pexem Yàlla? Yàlla nee na ku nar a perte dong mooy wóolu sama pexe bu ëllëgee. Moo tax mu ne fala tamanan makral ilahi amanatan wa man yamanan makral ilahi yaxibu. Pexem Yàlla ku ko wóolu jàpp ne mucc nga ci, nee na yow boobaa da nga sooy yow, ndax dootu ko wattandiku bu boobaa. Ci lii kon ci ngay gis ne kon ñetti tomb yi ma waxoon ne mooy tax jullit ñi mën a belloo ñëpp, ñoom dëppoo woon nañ ci biir loolu, muy ci pas-pas bi ñu doon woote, muy wéetal Yàlla. Kenn woo ci wu ci woon ne ab yonent nga, Wala am nga daraja bi ci Yàlla, wala ku la gis da ngay def lii, wala ku la gis da ngay def la. Waaye jaamu Yàlla kese lañ doon woote. Kenn woote wu ci ne la nga créé itam ci diine wala la nga ca yokk loola mooy luy rawale nit, waaye kenn ku ci ne da ngaa wax ne diine bu ci kenn yokk dara, nañu dem ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn waxul ne itam sa famille ku ca bokk mooy gën beneen famille bu bokk feneen, waaye kenn ku ci ne da ngaa wax ne lay tax a gën mooy ak ragal Yàlla, mooy ak yëg Yàlla. Loolu kon moo taxoon seen jamono ñoom ñu mënoon a bennoo, seenu nit mënoon a bennoo, nooni lislaam itam xeex leen jafe woon leen lool, ndax amuñu woon buntu boo xam ne ci la ñuy jaar. Loolu kon nekkul kéemtaan su fekkente ne seen jëwriñ yii fi nekk tey yëkkati nañ kaddu goo xam ne kaddu gu nekk benn la, ndaxte kaddu gu ci ne kenn ku ca nekk li nga xamee ne nekk na benn mooy ay nit jël nañu ko yoo xam ne xëy na génne wuñu ci sa daara, askano wuñu ci sa daara, mais mën nañoo dem sax ba jël ko appliqué ko noo xam ne ñoo ko gën a appliqué ña nga xam ne ñoo askano ci sa daara. Te loola la ko waral mooy basé gi nga ko basé ci Alquran, basé gi nga ko basé ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ seetee tomb yi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké waxoon na ko ci kàddoom googu mu yëkkati yépp, mën nañoo wax ne mi ngi tegu ci Alquran ak sunna. Te Alquran ak sunna lépp lu ci tegu jullit bu nekk dugg nga ci biir. Alquran ak sunna boobu ci la jullit ñi mën a dimbalante, ci la ñu war a mën a bennoo. Waaye lépp loo xam ne yëkkati nga ko, lu mu baax baax, nga askane ko ak kër, wala nga askane ko aw yoon, wala nga askane ko ab famille, dana am ñoo xam ne moom dutuñ ca bokkati, parce que ñoom it am nañ lu mel noona feneen moo tax. Waaw, li ñu amul feneen leneen nga xam ne jullit amu ko, saa boo ko wootee saam ko mu am cëb cër mooy Alquran ak sunna. Mais lu xas génn Alquran ak sunna, boo ko fi saamee dana am ñu dul teggi saam boobu, ndax am nañ beneen saam bu ñu war a teggi ji feneen. Waaw, moo tax ku bëgg jullit ñi bennoo, saam yi ngay def yépp ak li ngay woote day bañ a génn Alquran, bañ a génn sunna. Buñ seetee tomb bi mu njëkk a tere mooy ne nañ bàyyi lépp loo xam ne pola ak caaxaan la, ndax da caa wax ci biir wax ja ne bépp xol boo xam ne bu bëgg a jokk ci Yàlla la, bëgg a dem ci boroomam, nee na fo ak caaxaan wërta nekk mandargam. Te loolu borom bi tabaraka wa taala moo nu ko wax, moo ne inna allazina taxasoo diinahum lahwan wa laiba wa qarrathum alxayatu dunya fal yawma nansaahum kama nasu liqaa yawmihim haza wa ma kaanu bi ayatina yajhadun. Nee na ñi jàppe seen diina po ak caaxaan, te léegi diina ji li ci ëpp po ak caaxaan lañ ko jàppe léegi. Lii yahud yi ak nasaraan la ko doon, waaye dem na ba dalaat jullit ñi fi mu nekk, parce que cérémonie diini bu rëy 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 boo xam ne dañ koy wooteel nangami weer, dajaleel ko xaalis atum lëmm, te dañ fay def lépp polay doon ak caaxaan, ay woy yoo xam ne ay góor ak jigéen ñooy jaxasoo di yàggaayu di fecc, loolu génnul ci lahwan wa lahiban, taxasoo diinahum lahwan wa lahiban. Te nee na li leen ko tax a def mooy dundub àdduna moo leen nax, àdduna ji moo neex ci ñoom, ñu am xaalis, am wér, am jàmm, tax ñu defee ne àdduna du jeex. Yàlla nee na yowmal xiyaam bu ñu ñëwee dama leen di bàyyi. Yàlla du fàtte, waaye da lay bàyyi mel na ku la fàtte, ndax da ngaa fàtte woon bis boobu. Nee na te pomu mook caaxaan yooyu itam li ko tax a gën a garaaw mooy Alquran ak ñuy nettali ñi nga xam ne dañuy texee di ëllëg seen téere ñu di ko jële seen loxo càmmooñ. Bokk na ca ba Yàlla tudd la ko waral, daf ne innahu kaana fi ahlihi masrura, mooy waaja bëggoon ca biir këram rek reer, xaqataay jaaxaan ak njabootam wër ko rek, muy xaqataay di wax ñuy ree. Nee na kooku bokk na ci li ko tax a texee dil mooy loolu. Kon caaxaan yu bari ak po mu bari loolu warta doon melokaanu jullit, parce que Alquran li mu ne wax mooy fal yadxaku qalilan wal yabku kasiran, na ngeen di yëg Yàlla bay jooy jooy xol lu baree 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 bari, tey néew lu ngeen di ree, parce que jullit bu xalaatee responsabilité bi ci kanamam dana néew lu muy ree, parce que responsabilité bi ñàkk a yëg la. Waaye fi mu ne ku ci amoon aw xew dong rek, ngénte lu jub si te yoroo dara rek, semaine boobu luñ kaf, boo toogee ci jotaay lu ñu kaf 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 dooree, fi mu nekk lu ñu kaf kaf rek daanaka dooree, parce que li ñuy wax du la saf. Waaw, moo tax Yàlla ne inna haulaai yuhibbuna al ajilata wa yasaruuna waraahum yawman saqila. Yéen a ngi fi nekk di kaf, mu ne bis bu diis bu gën a diis ngénte, gën a diis xew woowu de mi ngi seen kanam, muy bisu yawmal qiyaam boobu ngeen nar a taxaw. Kooku kon saa bu xelu jullit ne yar ci bis boobu rek, kafam war naa néewaat bu baax. Nekk soxlay àdduna yi rek mooy tax lu waaja dàq kaf mënu laa reeloo, ndax jaaxle gi ne ci yow. Kon jaaxle ak yawmal qiyaam googu nga xam ne bis boo xam ne téere goo fa xamagoo fooy mujj, loolu moo la waroon a gën a fab bi ba nga xam ne dootal am po, dootal ay caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, wal aajisu man atbaa nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al amani. Yonent bi ne ku ngeen di tudde ku muus, ku muus dëgg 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 day, nee na mooy ku tàggat bakkanam ba not ko ba noppi nag li muy jëf lu nekk yowmal xiyaam daf ko cay séddaale, daf cay séddaale yowmal xiyaam lu muy jëf lu ne, donte mbirum àdduna la, dana ci séddaale ne waaw lii bis bu ma taxawee ci kanamu Yàlla lan la may jural. Nee na waaye ki lott, ki néew doole, ki jaaxle mooy ki nga